Lu ko mbëkk mi mu nekkoon ku jàppoon ne rigal na nanga ko daal di tayyiwaat. Tey la wàllu gën a ay ak ndaw yoo xamante ni ñi ngi gàddaay bàyyi seenam réew ginnaaw yaakaar gu ñu ne dañ ko amoon mu daal di tas. Journal L'Observateur ne ak gaal gu daal di tere ji ca Nouadhibou, wàcce nañ fa ñeenti néew ak 89 doom aadama yoo xamante ni son nañu lot loof lool ba sax daanaka ñi ngi ci diggante dund ak dee ginnaaw ba ñu réere lu yàgg ci géej gi, jëloon yoonu tugal te loole mujjul antu. Yàq rek këtiis gu secteur privé bi daal di solo ci réewum Sénégal. La Tribune yéeni kay nama xalimam jëmale ci wàll wi ak jafe-jafe yu Sénégal am ci wàllu ko koom, bor bi ko jatank nguuru ko Sénégal moom itamit taxaw temm ne dana daal di fàttak xoj secteur privé bi rek ronxat ci ñoom alal joo xamante ni le dana tax mu daal di roq ndiku waat. La Tribune yéeni kay ne nguurug Sénégal waxtu wi tembe wàllum tabax ak ñi ciy yëngatu ñu ngi koy topp bor bu toll ci 300 milliards, da ciy dolleeku tamit 600 milliards yi nga xamante ni waroon na ko dugal ci hydrocarbure bi ba tey jëlee forage ak 400 milliards yu daal di dolleeku ci wàllug service yi. Mu nekk ab bor boo xamante ni la takkee na ci ak baatam ba ci sax kay xanaa ci ay tànkam. La Tribune yi ni kay ni yaakaar mi ngi gën di tas ci secteur hydrocarbure bi ak secteur privé bi, waaye tamit ay service yoo xamante ni li ñi ngi daw ci gannaaw nguur gi ngir jot ay milliards yu mu leen daal di amal, mel ni lànk ne kon du leen ko daal di fay. Li tax na kon ñi ngi ci ak sukuraat gu jéggi day lal. Anta Babacar Ngom mel ni ku naan ndax lii du tayeefu ka nguur gi nag bu ñu ko seetee ba ci biir. Moom député bi ci Walf Quotidien ma nga naan bor bi ak wàllu ko chantier yoo xamante ni la dañ ko yëkkati woon lépp ñu daal di ko tegaat ci suuf, doole ko ci tamit ay nit yu doon na liggéey ñi daal leen di dàq. Dëgg yu xat yu bàyyi ko ci Anta Babacar Ngom ma nga naan secteur industriel bi moo gën a am jafe-jafe ndax mi ngi ci sukuraat, ay këru liggéeyukaay yoo xamante ni li lan leen teg ci wàllu ko impôt at tuñu ko ba jamono jële ñi ngi daal di sëgg seen gëti woom te dootuñu jógati ba mukk. Nguuru ko Sénégal mel ni kuy taytaylu di defi pexe ngir faagaagal secteur privé bi ak banque yëm ci daal di lëkkaloog ñu war a wàccoo ko lépp loo xamante ni ci ay financement la te secteur privé bi rek moom moo ci daal di loru. Mu nekk artu yu bàyyi ko ci Anta Babacar Ngom. Diggante Déthié Fall mi ñu dénk wàllu ko tabax ci gouvernement bu Sénégal ak ñu yor këru liggéeyukaay ci wàllu woowu baadu jàmm da cee waaj a jeex. La Quotidien yi ni kaay xëy na daal di koy waxtaane ne diggante Déthié Fall ak njaati gi ci wàllu ko BTP jamono jile daal xojante nañ ba ci ay baat ak di rexlanteek ba ci wuñuwanteek sutro. Ay njaatige ci wàllu ko tabax ne kàddu yi nga xamante ni bàyyi ko na ci jëwriñ gi leen jabote doon Déthié Fall dafa gàccalu te ruslu lool, te sax loolee day mel ni kon ak beddiwaate gu ñu def jëmale ci ñoom ci réewum Sénégal gi ñu cosaanu. Waaye tamit mu ngi ci daal di toftal ne moom njiitu patronat bu BTP ne këru liggéeyukaay ci réewum Sénégal dañoo mas di wàccoo ko lépp loo xamante ni ña ngi koy jëflanteek nguur gi. Xanaa kay nguur googi moom mooy daal di walbatirku rek di amal ak jalgati ci li nga xamante ne xaatim na ko ñàkk koo sàmmoon tekk. Ci la ñu ne gees yem ci ëttu yéenekaay gile doon Les Échos, mbirum Farba Ngom la ne xëy dàng suba ak tey gile, muy xam le ni Farba Ngom dana mujj taxaw ci kanamu juge financier. Loolee ña ngi ko jàpp altine ak jàmm ba la ñuy jëm, mu doon lu njëkk ginnaaw ba ñu ko tegee loxo mu yemoo woon nag 27 ci weeru février ci atum 2025. Ab laajte la ci daal di toftalu moom la journal Les Échos ne loolu ana naka la mën a antu su fekkente ne ki nga xamante ni moo di Farba Ngom wér gi yaramam jaga dina lool, kon ak digloom ndax dana yomb.